Tooñ wala lan gars?
Tooñu ma. Fekk ki dañoo sonal waay.
Dëgg kay, xoolal, il faut mu wax. Waaye yow c'est que xoolal.
Yow boo jógee, saa boo jógee li nga indi. Tey bu tey nga ni li ma génn, bu subaa nga ni kat kat dimbali ma ngaan.
Yow xanaa mënoo maa may sama jàmm yow.
Yow may ñu ngaan mer di ngaan yow. Saa boo xëyee li nga indi yow.
Ma xam na franchement.
Eh, waxal ak xale bi ngay sànni ay kanam nii.
Lu ma wax ak xale bi, yow laay waxal. Gis nga yow, ñàkk fayda nga yow Mami Sène. Gis nga ba ñuy ñëw fii, boo ma waxoon ne danga ma nax, boo ma waxoon ne li lañ fiy wut si, kon du ma ànd ak yow di ñëw fii. Yow nag aw ma lu ma wax yéen, ndax yow ba ma la gisee laa xam ne dangaa ñàkk fayda. Yow nag sama wax ak yow, maa ngi lay xaar bu nga ñëw sama ba fekk ma ñàkk fayda ba.
Ndax que gis nga fi ñoo xam ne ñi ngi yor lu ne gàññ te taluñu ko.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa nga yor lu ne gàññ te taloo ko, nga yor tudd ci suufal te wér ko gën. Te borom alal yooyu muy ñëw, li ñu am lu mu bari bari bari, li ñuy def ci sa alal rek ngay def seen alal. Mun amoon 100 kër it, benn kër dong lañ cey mën a dëkk. Te yow miy ñàkk ci benn kër nga dëkk. Kër ga la muy rëy rëy, ci benn néeg ngay fanaan. Yow mi ñàkk ci benn néeg ngay fanaan. Néeg ba sax dajaloo ko, ci benn lal ngay tëdd, te ci genn wet ak lal ga ngay tëdd. Yow mii ñàkk weesu woo loolu, ndax lii muy ñaan di ko yàkkamte, xamul nan lay ñëwee ci moom.
Bi ne waa ji génne fi mooy kan?
Waaye waa ji ñàkk fayda bi loo ciy laajte?
Ñàkk fayda baat ba wan naat ko. Waa ji gor la, garmi la. Waa ji xam nga fu ñu génnee tey. Balde ñëw fi nar maa toroxal samay diggu nawle. Waa ji fayal ma 3 weeru luwaas, teg si 50 000 yi nga naan ma ñàkk fayda. Waa ji ku jara jàpp la nag. Dégg nga bu baax li ma la wax, nga naan ma ñàkk fayda.
Mais dama la gis rek bëgg.
Waaw, gis nga.
Ak tey bii nga maye.
Waaw, gis nga bii de.
ASC Pikine bi.
Jéem a jàppale Modou Fall rek, l'enfant chéri de Pikine.
Déedéet kay.
Xam nga ñun Pikine dañoo bëgg suñu bopp, gëm suñu bopp nag.
Waaw, loolu am na, Modou Fall gor la.
Waaw, gis nga.
Waaw, dina ma neex.
Ndey, àdduna ñaara fi nekk, muy nelaw ak yeewu. Te soo nelaw ci àdduna, kenn du la mën a yee. Bala ngaa yeewu fekk àdduna jiitu na la. Waaye soo nelawee ci àdduna, bala ngaa gindi ba yeewu, dina fekk àdduna jiitu la. Ba bëgg ndey nga dégg kàddu yi ma lay wax. Fexeel rek ba bul xool mukk ki la tane. Saa su ne rek doo xool ki nga tane.
Xaaral ma yow. Yow xaaral ma toog yow. Boy, fii Pikine la de.
12 ans.
Waaw, bàyyi yow.
Eh, 12 ans. Eh.
Dama la liggéey yow. Yow dama xam ne waay dama la faale yow. Dama xam lu may liggéey ñëwal waa yow. Yow bu ma la escanté wul am na nu mu demee yow.
Lu mu doon sa kanam gu xiiboon gi nga mel ni maqakatu suuf. Xoolal, xam nga lu ma la yëgal, bul amate lenn looy wax ak man, may dem sama dem nga di ma dogaale. Yaa ngi may dégg? Sa kanam gu mbeex gi nga mel ni kuy liggéey pàkk xorom. Waaw, waaye yow moo ngi xam ndox yow.
Ponkal mu tonni rabbi sama waati bu ñu dénkee alalam, dem ba yàgg ma soxla loolu mu ñu dénkoon, li ñu war mooy delloo ko ko. Li ma bëgg ngeen xam daal mooy naqarat seen yaay jooju, Yàlla daal def na li gën. Ndeye Gueye, bul rey sa bopp.
Est-ce que chéri, bu ma la nee bi ma amee 12 ans laa njëkk a dawal 4x4 biir Pikine, di nga ko gëm?
4x4.
4x4 biir Pikine à l'âge de 12 ans. Benn nit kese fi amoon 4x4, muy Alain Camara bi koy wax di président Guney Zeng.
Chéri, juumoo de, à l'âge de 12 ans nga dawal 4x4.
12 ans boobu maag Alain Camara ñu ngi jaayante, mu yore 4x4, mu yore sa mbos, ñun maag moom biir Pikine ñu koy jaayante.
Xam naa moom. Boobu moom booy dawal 4x4 bi dañ la si doon tegal ay ngegenaay.
Waaw yow.
Ba mu jóg.
Comme tu Kon yow tu as compris.
pour nga mën a jot volant bi.
Mais maa ngi fàttaliku ba léegi. Si samay 12 ans de. Benn match laa football dugal 12 bi.
12 bi.
12 bi si benn match. Mais li gën a neex ci affaire bi, gën ma marqué man, bi ma ngembee mbër bi.
Mbër.
Maa ngemb benn mbër à l'âge de 12 ans de. Ma ngemb mbër bi si biir année bi 12 mois yi, mbër bi bëre si 12 combats, daan 12 combats yëpp ba nekk roi des arènes. Xanaa loolu yëg nga ko nag waaye booy.
Ku wax ñaari baat ñetti baat ne bul xool ki la tane.
Xoolal kii nga tane. Mais ku fi bëgg a avancer, da ngay xool koo xam ne avancé na, nga roy ci moom pour mën a avancer. Man na booy léwal sax du ma ko naanagum instant bi. Booy gént gi nu ma def lijjanti gént gi nu mu doon gaay ba léegi léegi gaay.
Moo tax boobu waxoon.
Yàlla doon dëgg, Yàlla doon dëgg.
Waaw, loolu de. Mais Moussa, mais Moussa, paa bu toll ni moom gént tax mu sawar nii di daw nii.
Ah.
Mais nag neexul ba neexul, mais gént gi neex na de.
Ndax maa ci teg sama bët. Bi ne laa fekk mu taxaw ak benn waay. Non, lu ñu deful dañ ko fàtte. Ndax lan? Alalu àdduna. Wax daal, man gëm naa ni bu ma yoroon alal tey jii du demee nii mu demee nii.
Eh Moussa dafa doy. Mais Moussa, sa yaramu neen bi ba ma ñëwee ma yaakaar ni lu nekk moo xew. Naka tey binet moo tax nga def yaramu neen toog ci mbedd mi nii mel ni ku dof. Man ba mu tollee fee pour man sax da nga doon agressé gars yi bëgg la rek. Mais yow sa istilu agresseur yi nga toog fi fii nii, bu la police fekkoon du la fi ba.
Boo xoolee.
Hey, man maa lay dimbali.
Góor gi dimbali ma. Wóor na Yàlla, xoolal man bu ma amee alal, ah, li ma bëgg a def yëpp, ah, man maa koo xam.
Même bu soobul Yàlla sax di nga ko am.
Ah.
Maanaam du ma wax mu deñ.
Ankay.
Alal mu ngi nii. Alal mu ngi nii.
Góor gi anamu?
Alal soriwul. Dugalal sa loxo sa poos nga xam ne alal soriwul. I sigilati la ta bulo naya. Inte fugo. Nata bloqué nata bulo naya. Inta fugo. I fugo nata bulo naya. Fugo tinta lata bloqué nata fu. Toppal suma ginnaaw. Eh, dama ko bàyyi ah. Dama koy bàyyi la wax. Toppal suma ginnaaw.
Dañ koy bàyyi fii.
Bul ko laal. Rakatabra. Rakatabra. Wuuhu. Sindo. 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 Dugal ci biir.
Lii wóor na.
Fii amul waa. Jëlal bii nga sangu.